Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, ñu leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomi aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Wallaay.
Si Jawharatul Kamal mu nga jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni salaatu ala Ibrahima bi jógee.
Mais nu mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi Non, defal ndànk, bul ne Jawharatul Kamal mi ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Léegi nag mu ñëw ma njëkkee ci Cheikh na Tidiane ko wax.
Waaw, mais ñoom buñ la laajee fan la nekk ci Alquran, fan la nekk ci hadis.
Ñoom it salaatu ala Ibrahima bii, bu ma leen laajee fu mu nekk ci Alquran ak ci hadis, xamuñ ko, duñ ko wax. Même chose rek. Ku nangu bee nangu bi jeex na. Cheikh, salaatul fatiha salaatu la goo xam ne moo gën ci salaatu yi. Lu tax? Révélation ngi noonu de. Salaatul fatiha moo gën ci salaatu yi ñuy defal yonent bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, waa ji moo mën a fen, wallahi lazim. Du may faral di waxee nii sax, mais waa ji dafa mën a fen dëggantaan. Xasan mii nii, wallahi lazim, moom waru woon tudd sax Xasan, kii fasaat la waroon tudd, wallahi. Ndax dama xam ne nit ku mën a fenee ni moom, man mësuma koo gis. Yow moom day toog ci live wala ci plateau, ñu jàpp ko, mu xam ne jàpp nañ ko, mais mu continuer di fen. Yow nga toog, waa ji ne la salaatu ala naka la tudd, jawharatu kamal, nga ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee, mu ne la fa la nekk ci xadis wala fa la nekk ci alxuraan, mënoo ko indi. Ba pare nga ñëw tuumaalaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne salaatu ibrahimiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Allahu akbar. Lii lépp pour bëgg a défendre seen tarixa bi. Jawharatu kamal nga xamante ni Cheikh Tidiane moom moo ko indi, ba pare wax ci loo xamante ne amul sax ci alxuraan, wax ci loo xamante ni amul sax ci julli. Jawharatu kamal nee na képp ku koy jàng da ngay saxoo njàpp, jàpp. Kon boog da ngay jàpp ba pare soo koo jàng, même su fekkee ne da nga am ngànt nga tiim du baax. Te alxuraan moom moo gën a foor, waxu Yàlla la, kenn du ko tëqaleeg sax ay jawharatu kamal. Te alxuraan boo amee ngànt jàpp, masalan sa loxo dagg wala nga am ngànt boo xamante ni amoo ndox yu demee noonu, mën ngaa tiim nga jàng ko, nga téye kaamil bi nga jàng ko. Nekk noonu julli nga xam ne moo gën a foor, soo amee ngànt amoo ndox mën ngaa tiim nga julli. Sooy xoolal ma caaxaan yii nii. Kon moom li mu wax, cela veut dire que jawharatu kamal moom moo gën a foor alxuraan, moo gën a foor julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina jàngale loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ne lii moom moo gën a foor lii di alxuraan, lii di julli. Yaa kazzab dajjal. Léegi nañ déglu Oustaz Mané xafidahullah, defoon na benn waxtaan bu am solo ci salaatu ibrahimiya, mooy salaatu ala nabi bi nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jàngal saxaaba yi, indi na ko. Léegi nañ déglu ñu xool ba xam li muy wax mooy dëgg wala day kàcc, day nar.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñëw ci li nga xam ne mooy asax siyax li salaat ala nabi alayhi salaatu wassalaam, maanaam façon yi gën a wér julli ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw tashahud. Li wane na rek ne yooyu lu wér la jóge ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ci njëkk mooy xadis Abdurahman ibn Abi Layla, muy nettali mu ne: laqiyani Kaab ibn Ujrata fa qaala: alaa uhdi laka hadiyatan samictuha min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Neen Abdurahman ibn Abi Layla dafa ne Kaab dafa dajek man, ne ma ndax du ma la jox addiya boo xamante ne dama koo déggee ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam. Ma ne ko fa qultu bala, fahdiha li, jox ma ko.
Fa qaala sa'alna rasulallah, ñu ne dañoo laajoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fa qulna ya rasulallah kayfa salaatu alayk, yonent bi naka la ñuy jullee ci yow, ahlal bayt, yéen waa kër gi. Fa inna Allaha qad allamana kayfa nusallimu alayk, suñu borom de xamal nañu naka lañu lay nuyoo, buñ lay nuyu daal ni li ñuy wax xam nañ ko, suñu borom xamal nañu ko. Mu ne fa qaal, yonent bi wax ne quulu, wax leen allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka xamidun majid. Allahuma barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka xamidun majid. Buxaari moo solo xadis boobu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, xadis bi ci topp ba léegi moo xadis Ibn Abi Layla ba léegi, laqiyana Kaab ibn Ujra fa qaal laa uhdi laka hadiyatan, ndax du ma la jox ak addiya. Wala mu nekk mu ne xaraja alayna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa qulna qad arafna kayfa nusallimu alayk, ñun de xam nañ naka la lay nuyoo, fa kayfa nusalli alayk, léegi naka la ñuy jullee ci yow. Mu ne mu tontu leen ne qulu allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim innaka hamidun majid. Allahuma barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidun majid. Xadis boobu Buxaari moo ko solo. Nga ñëw ci xadis Abi Mas'udin al Ansari, mooy ñetteel bi. Qaala, mu ne ataana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu fi majlis, ñun dafa mu dikk fekk ñu nekk ci jeetaayu Saad ibn Ubada. Fa qaala lahu Bashir ibn Saad, ñu wax Bashir ibn Saad nee ko amarana Allahu taala an nusalli alayk, suñu borom daa ñoo sant ñu julli ci yow ya rasulallah, fa kayfa nusalli alayk, naka lañ lay julli ci yow, naka la ñu jullee ci yow. Qaala fa sakata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di noppi, xatta tamannayna annahu lam yasalhu, benn ñu mébétoon sax mu bañ koo laaj. Thumma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di wax ne allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fi alalamin innaka hamidun majid. Muslim génne na ko ak Ahmad ak Nasaa'i. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci xadis Amr ibn Sulaym az-Zuraqi qaala axbarani Abu Humayd as-Sa'idi annahum qaalu ya rasulallah kayfa nusalli alayka, qaala qulu allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Xadis boobu Buxaari jëlee na ko ak Abu Dawud, Nasaa'i, Ibn Majah. Ak mu des xadisu Abi Saïd al-Xudri qaala qulna ya rasulallah hada taslim fa kayfa nusalli alayk, gii de ak sëlmal la di xam nañ ko, ak nuyoo la xam nañ ko, fa kayfa nusalli alayk, naka la ñu jullee ci yow. Kon ñoom xamoon nañ nuyoo bi, waaye julli bi moo desoon. Mu ne leen qulu allahuma salli ala Muhammadin abduka wa rasuluka kama sallayta ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim. Xadis boobu Buxaari moo ko génne. Kon mbokk yi, lii de ay façon yu bari la ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yoo xamante ne yenn ñi mu ngi ci al Buxaari, Muslim, Ibnu Maajah, Abu Daawud. Kon loolu mooy wane ne kon ñoon laaj ne ñoom amuñu dalil, dalil yaa ngoog. Moom kay mooy xool moom dalilam yow fu mu ko jëlee moom. Waaye julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom dafa am ay sanad yu wër yu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yal na borom jox ñu tawfiq dafa leen ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, maa leen ziar bu baax, alhamdulilah, di la ñaanal jàmm. Naka soogi bàyyi am tawfeex, macha Allah. Wax fa dëgg Yàlla moom yedd yërëma ko gën. Kii dama ko yërëm parce que lu tax moom jàpp na ne xam-xam am naa fit la, am naa sañ-sañ, lu ma neex laay wax, moom noonu la jàppee xam-xam quoi. Waaye dëgg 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 yedd yërëma ko gën waaw. Fi mu toogoon sax xam na ne moom ki am jàngul, amul xam-xam bu mën a toogee fii. Waaye Sénégal dafa yàqu, boo jëlee ko amul xam-xam di ko laaj ci diine, nga teg ko ci tere, ñëpp di ko seetaan. Ñi nga xamante ne gëstu seen diine ñoru leen, farataaluñ ko, Bu ñu dajee ak lii rek dañuy jël yóbbu, yaakaar lii moo baax, te fekk na li wax dara du dëgg. Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di bu baax. Waa ji moom wax lu dul dëgg rek. Ñun kay boo ñu laajee salaatu Ibrahima kay, loolu kay yonente bi moo ko jàngale. Loolu kay boo ñu ko laajee nañ la dinañ la andil ay xadiis yu wér yu jugee ba si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. La waa ji wax mooy dëgg de. Waa ji daa xamul, danga ko xaw a napp rek, waaye lu mu la wax mooy dëgg de. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah rasulullah. Ñu ngi ziar bu baax, di leen nuyu. Ibn Hajar, ñu ngi lay ziar bu baax. Kii moom daa xamul dara, dara xam ko, te Yàlla xam na ne nu mu amee jura fit la am te ñeme Yàlla. Wallahi alazim, dafa xamul dara, da liir lu ñu maas lépp lay jaxase te mun a sos. Nee na ñoom buñ leen laajee salaatu ala nabi mënuñu koo indi, wala yazu billah. Moom jàpp na ne ci yonent bi la jóg, parce que dafa wax salaatu ala nabi, te ba mu ñëw fa la defee ne Cheikh ko wax, Jawharatul Kamal ne Cheikh moo ko wax, te fii moom nangu na ne yonent bi sallam moo ko wax, ba pare naan mënuñu koo indi. Kii wallahi kii moo ñeme Yàlla, nasalullah al afiya.